Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku waaye maccu tuñ bi nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Léegi ñu jëm ci beneen combat le 27, war a dox ci diggante Zarko ak Mbaye Gouy Gui. Xam nga leen bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, xam naa leen bu baax. Zarko di champion bu mag, Mbaye Gouy Gui di xale buy doog a jóg ci nouvelle génération, ay 2000, ay 2015, 2015, 2012. Waaw, Reug Reug kii, Zarko jiit ko ci làmb tuuti, mais Zarko ku ko xool ak Zarko ma woon xam ne Zarko mi changé na te xelam màgg na, ndax dem na bitim réew, xelam ubbeeku. Mbaye Gouy Gui nag mooy passé examen fi mu ne nii. Damaa xamul ndax Reug Reug, damaa xamul ndax tey gone Grand Yoff gi danaan ko delluwaatal xaar wala Mbaye Gouy Gui day jaar ci ginnaawam jàll. Loolu moom jour ji la ñuy xaar. Mais Mbaye Gouy Gui ma gis xale ba mu avenir la ci làmb, te am na encadrement, te gëm na li muy def. Mais Zarko it ku ko xam-xam ni l'homme de défi la, muy le grand champion, muy Zarko. Di leen ñaanal ndax ñun ñoom ñoom suñuy doom lañ. Man dama leen di ñaanal rek ñoom ñaar ñëpp ñu am jàmm. Mais combat boobu kuy jox favori tey da ngaa far rek, mais mën nañu sax Zarko mooy favori ndax Zarko moo ëpp expérience, mais.
Favori ci expérience lañ koy joxe.
Oui, ci expérience waaw.
Man ak yow, xaaral ma xool benn xale bu saf sap ma boole ko ak yow. Kon yow bu ñu la boole woon ak Lirou Diane, yaa nekk favori.
Xam nga Xam nga Lirou Diane ba ma booleeg moom nag, yow tamit xam nga ne yow tamit da nga xam nga tamit maa ngi dégg sax ñuy wax NMA bi fii, man bëggoon naa ñu jox ma ko sax ci NMA bi.
Xale bu saf sap.
Lirou Diane tant que dóoruma ko ba mu tëdd, barki Serigne Touba Mbacké du ma bàyyi. Su ma sañoon balaa maa def jubilé dama koy dóoru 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 dóor ba mu tëddal boppam, barki Serigne Touba Mbacké. Dóor ko dóoru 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 dóor ba mu tëdd, xam nga ma doog ko bàyyi. Mais moo Njaay rek laa ciy seet ak Séri Madeleine.
Moo Ndiaye directeur Séri Madeleine.
Waaw, kooku ku baax a ngi noonu, ku mën a def teranga.
Sama xarit la ak Mansour Kassé, Abdou Dara.
Abdou Dramé, kooku ñu mën a def teranga ngoog ñu baax. Dama leen di xoolee comme Njaga euro rek.
Léegi yaa ngi woon ci kii Zarko Mbaye Gouy Gui, fi nga nekkoon baax na, nga ni Zarko moom mooy favori. Expérience yi nga ko joxee favori wala combat yi nga xamante ni wala ci doole, man dama bëgg favori nga joxe ko ci bu dee côté doole, kan mooy favori?
Bu dee côté doole moom mënoo ko jox Mbaye Gouy Gui bàyyi Zarko, ndax Zarko du mag yooyu, mais génération ñoom Siteu la, ay xale lañ.
Côté doole tamit Zarko mooy favori.
Waaw, mais Zarko bul fàtte ne dafa njëkk a bëri Mbaye Gouy Gui rek, mais ay génération lañ, te Zarko champion la. Mbaye Gouy Gui bu yaakaar ni Zarko nooy neex la, mi ngi nax boppam. Zarko mbër muy engagé wu la, mbër muy ñëw la, mbër muy ñëw la. Te jour bi mu njëkkee jóge Paris wàcc aéroport, xam nga daf ma joxe ginnaaw wër ma ndomba nii quoi, mais bi ma jàppee ci laa xam ne booy bi am na doole. Kon Mbaye Gouy Gui tamit il faut mu liggéey, xale bu am avenir la, champion la, te ñeme na fa mu jëm. Moo tax làmb jooju, làmb yi ñi koy décroché daal xam nañ làmb quoi, ñi koy décroché xam nañ làmb.
Kon bu jàppee loolu mi ngi nax boppam, bu ko jàppee nooy neex beñam nga.
Non, ku jàppe Zarko nooy neex mu defal mu trompé la. Zarko bul fàtte ni tamit goro Grand Yoff la, bul fàtte ni Parcelles la nekkoon, Rock Énergie jóge fa dem ber boppam. Kon c'est parce que mat na liñ ko doon doyee. Combat bu neex la.
Côté bëre kan nga jox favori?
Déggoo, Zarko bul fàtte ni bi ko Siteu daan, Zarko dafa bëre ba daanu, comme mi ngi mel ni Gouye Gui ak Ama Baldé. Zarko dafa bëre ba Siteu daan ko. C'est un grand champion, te kuy egg foofu Siteu, ah Siteu ko xam-xam ne mën na bëri, mais ku koy dem gis nga fi mu ko doon egg di ko bëtt di ko dem ba egg foofu.
Bañ egg ci saako ya, ci la Siteu ràcc tànk yi, xëcc ko, mbaar ko, tëdd ci kawam. Kon Zarko champion la, mën na bëre te dafa bëre mbapat. Mbay Guy gi tamit xale buy jóg la, xale buy jóg tamit day am lu mu soxla, da indi fuggam, indi dooleem, indi expérience am, te Aziz Ndiaye nekk ci ginnaawam.
Loolu am na solo. Kon combat boobu moom tamit war a nekk le 27 février, incha Allahu rabbi, stadium Iba Mar Diop. Ba léegi rek dañuy des ci 27 février boobu noonu, Ada Fass Jokkel.
Ah, Jokkel mbërëm Kéba Kanté la.
Kanté nga ma wax ci làmb, nga ma wax mbëru Kéba Kanté la.
Ada Fass, gis nañ sortie yi mu def.
Léegi Ada Fass mbërum kan la?
Mbërum Fass, mbërum Fass wala nga ne mbërëm Abbas Ndoy, Ndoy Maali Maram Ndoy lébu, doomu ndoy Pape Mayel Diop, sama xarit Abbas, nga xam ne day ñëw gani laa ba mu rafet, day ñëw jasneer ba mu rafet, may la ko gratuit. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ada Fass booy la boo xamante ni ni ma gisee parcours am, booy buy dem la. Mais Jokkel, bul fàtte tamit Jokkel fere na fi ay ndaanaan, ay champion, ay champion, gëj nañ ko gis nag. Tey nag Jokkel la ñëpp di xool, retouru Jokkel lan lay indi. Combat bi moo koy delloowaat ci biir làmb ji, mais moo koy génnewaat ci biir làmb, moo ko Ada Fass, ndax dañ ko boole xale bu xew ci jamono, gëm li muy def, mën li muy def. Te barki dem ku ko xool mook Tapha Mbeur, mobilisation bi mu indi ak bëri bi mu indi, di nga xam ni booy bi mbër la. Làmb ji bëri na ay génération yuy génn, bëri na ay Balla Gaye, ay Modou Lo, ay Reug Reug, yeneen yuy génn yoo xamante ni ñi ci mën nga ko xool ci booy yooyu. Xam nga, kon li may ñaan rek, nañ indi discipline ak yar, ñu bàyyi siège yi ñuy damm, ndax làmb ñun ñoo ko moom.
Loolu am na solo, message bu am solo nga lancé foofu noonu. Mais combat Jokal Ada Fass, ci kan la gën a diis?
Ah, ba fi ne nii kuy teg.
Ci kan la gën a diis?
Non, ku ci ki muy gën a diise, ci Jokkel la gën a diise, ndax Jokkel moo gën a moo gëjoon ci làmb lu yàgg, kenn gisatu ko. Muy xale nag, du mag, muy xale bu ndaw, amoon départ bu yaatu ci làmb, jékki-jékki kenn gisatu ko, muy defaat retouram. Kon moom mooy amee poids bi, moom moo ñëw pour prouver si, ndax booy bee gis nañ ko mu def sortie, defaat sortie, te Jokkel gëj nañ ko gis. Kon Jokkel mooy ñëwaat pour def sortie. Damaa xamul ndax day ñëw déglu booy bi bëreeg moom ci expérience, wala day ñëw bëreeg moom ci doole, wan ni man jeexaluguma. Loolu ñu ngi koy xaar ci moom. Moo tax combat boobu combat bu neex la. Xam nga ku tëgg journée boobu, mais tëgg na lu neex. Waaw, tëgg Fallou Ndiaye, tëgg sama xarit, doomu ndey Pape Abdou Fall, tëgg na lu neex. Xam nga, tëgg na làmb ju neex ju rëy. Te dégg naa drapeau Bijou Ngoné la, bu dee Bijou suñu jigéen la, doomu ndey Wally Seck. Man ku bëgg Wally.
Non, boobu drapeau xew-xewu làmb ji la. Ada Fass Tapha Mbeur, Ada Fass kii Jokkel, drapeau xew-xewu làmb ji, groupe làmb ba nga xamante ne làmb rek la ñuy wax. Waaw, am na mag, am na ay xale. Yow sax waroon nañ la faa dugal, mu invité la jour benn jour, laaj la ñoom Abdou Ba xarañ loolu ñoo fa nekk, ñoom Max Cheikh Bass Kër Massar moo dàq commentaire ci YouTube bi, ñoom ñoo fa nekk, ñoom Pape Demba.
Waaw, Xaadim bu Wally Seck war na cee bokk. Man maay Xaadim bu Wally Seck.
Xaadim ay waaw, Xaadim, Xaadim bul cuub sa drapeau.
Cuub ma sama drapeau.
Kon léegi Xaadim Wally Seck nga tudd.
Xaadim bu Wally Seck laa tudd, ndax sama doom la ba pare jox na ma cër. Njaga euro ménagère am jox ma cër, waa këram jox ma cër, ndax maag baayam la woon démb di doog a ñëw. Terrain bii rek rek defee indi naa fi baayam, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Macha Allah.
Li ma Pape Abdou Fall di defal ak Pape Mayel chaque année, baayam daf ma ko doon defal. Coon dama daan xool fu mu ne, fu ma nekk, Xaadim foo ne, foo nekk ma ñëw dee rek ñu tàggale. Kon tey bu waaye baayam dëddu àdduna, man Yàlla de sama kattan, te man jàppale ma Wally, du ma gor. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, samay doom yëpp xam nañ ko. Xam nga, mu nekk sama doom ba pare jox ma sama cër, jox ma gëdd. Moo tax damay wax ku ko attaqué mën nga attaqué. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, dawuma ci saala yaay ndeer nag, barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, ndax xale la boo xamante ni dama dem këram, tax ci buntu kër gi di xool waxtu jot añ bii leex, ñu tibb boolu jox gan yi koy seet ci buntu kër gi. Lu ne ñu koy tuumaal la wala lii nangam nangam, te muy Baye Fall, ma xam ko au comme Lamine ni ma la xamee au fond di kër, mu nekk xale ba ni màggee ci man ba tey, Yàlla jox ko teraanga ji, Yàlla na gën a ful. Ah, ay nit yu tekkiwul dara taxaw, lu ne ñu wax ko, lu ne ñu wax ko. Bu wax nag wax iñaan fanqul buur, buur Yàlla mooy dogal. Wala lii mu am Yàlla la, lii Yàlla la, du moom, Yàlla la. Def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen, su ngeen ko deful ni ko Yàlla def mu sonal leen. Wax dëgg, xoolal ku ma xam xam ni man du ma ànd ak nit kuy fo wala nit kuy caaxaan, mais métier mi mu ne mi ngi ciy teral képp kum tane. Xam nga, Ce genre de défaillant yi nga xamante ne bu waxee nag ñu ne damay dóor rek di wax lu nekk ak lu nangam ak nangam. Waaw, ce genre yu mel ni yow, ah, nit ku ne.
Waaye da ngay dóor kay.
Nit ku ne sa doom nga am, nit ku ne sa doom nga am, sa doom ak say nit nga am. Man damaa mën sama nit.
Da nga mën a tooñ nag yow.
Non, man damaa am sama nit.
Tudduma la, taasuma la nga sa genre defee.
Man sama nit la ma mën sama nit.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku, bàyyi macc tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naa bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbay Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Teg Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.